Kawsara Fall Info, lépp loo bëgg a xam ci tarixa murit, ci yoonu Serigne Touba, ci liggéeyu Mame Cheikh Ibrahima Fall, mbaa ci buntu kër Cheikh Chérif Assane Fall, dawal gaaw YouTube nga abonné, bés cloche de notification bi ngir vidéo bu ñëw nga mën see jot en temps réel. Ak Kawsara Fall Info, dara du leen umpu ci yoonu Baye Fall. Kawsara Fall Info du ay fo. Kawsara Fall Info, chaîne Baye Fall yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala barakaatu. Mbokk yi nga xam ne yéen a ngi safoo Kawsara Fall Info, ñu ngi leen di ziare, di leen nuyu, di leen jaajëfal, di rafetlu àdd bi bu baax. Tey nag ku gis jotaay bi di nga xam ne am na lu xew. Lan moo xew ak fan lay xewee? Mooy bisug sant maam Cheikh Ibrahima Fall. Fan lay xewee? Mu ngi xewee sa Ndiop Basel, si ndigalu Serigne Amdi Khady Fall, ki nga xam ne mooy Sëñ Abdou Lahad Fall, di koy taxawal at mu jot le 2 mars. Ñu ngi fii war a def appel bi, di si woo murit yëpp, di si woo jullit yëpp, di si woo waa àdduna yëpp, di ñaan ñu bàyyi ko xel. Kon dañu ànd ak sunu baay, Baye Moustapha Seck Baye Fall, jox ko kàddu.
Fala yakunu xaa'iban wala munsafila nasartani fa innaka nasiru ma bi innaka albasir. Summa salaatu ala almuxtaari min mudarin xayril bariyati min baakin wa mubtasimi lil Mustafa kulliyati kulla sana mathan salaatan wa hababil hasana. Ya rabbana habli bi haqqil kawsari yumnal hayati wa ujuri kasiri amin. Rajawna ila naar fall li jannati kawsara sarifun karimun inda Tuuba wa kawsara ba kes am na kadi fall. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kilifa yi ñuy dégg tey jàkkaarloo noonu, bokki jullit yëpp, bokki taalibe yëpp, bokki dëkkandoo yëpp, bokki jigéñaale yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ci biirum réew ak bitim réew. Bisum ndigal bu bàyyi ko ci sang buy digle njariñ, muy Sëñ Amdi Xadi Fall moom Serif Assane Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Ñëw nag ci doomam ju baax ji di Sëñ Abdou Lahad Fall moomam moom aji faat baasel mu baax ma, docteur bu lislaam. Muy bis boo xam ni naka jekk da daa am. Fan la daa amee? Kajoor. Fan la daa amee ci Kajoor? Njóob Baasel. Bis boobee nag muy bis boo xam ni da daan dajale ak bokk, di dundal li borom Tuubaa wax ne ak bokk deesu ko séddoo, dañu koy boole bokk ko, di ko sàmm te di ko rafetal. Looloo gën a waral Sëñ Abdou Lahad Fall firndeel ca loola. Fi mu ne noo ngi nii ci Touba Paleen, kër Serif Assane Fall. Mu firndeel ci ñaari mbir. Moom mii de am na barab, waaye dañu sama barab ba ma ko fa defee day mel ni Abdou Lahad Fall ko woote ci barabam. Day ñëw nag sëñ Talla Fall mu baax mii mu sëñ am da nogay Fall ak ay rakkam yëpp ak ñëw bokk Cheikh Fall ak bokk ak ñoom Serif Assane Fall ngir yaatale ko bokk gi. Nee na ma taamu ceetam bisub Sëriñ Fallu bii nga xam te ne mooy Kazu Rajab, tàmbali ko ci yëgle te la waaye tàmbali ci Sëñ Fallu kanam la jëm. Te Sëñ Fallu soxna Kunda Mbàkke moo noon Sëñ Fallu noon na lu ma man lu ne bisub Kazu Rajab laa ko dàq, mu di ci sàkku barke ngir barke Sëriñ Fallu. Muy ak màggal gu muy màggalal maam Cheikh Ibrahima Fall ci Njóob Baasel, di ko màggalal Serif Assane Fall ci Njóob Baasel, di ko màggalal Sëñ Amdi Xali Fall ci Njóob Baasel, ànd cee bokkam yépp nag, mboolem ñëw bokkal Sëñ Amdi Xadi Fall, mboolem ñëw bokkal Serif Assane Fall, mboolem ñëw bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, ak xarit yi ak soppe yi ak wëlër yi ak ña nga xamante ni seen maam dañoo ànd nag maam Cheikh Ibrahima Fall di xëy ci toolu borom Tuubaa Xaadimu Rasuul boobee te nekk ci tund Njóob Baasil boobu wépp. Ñii di wuyoo Mbàkke, ñii di wuyoo Jenn, ñii di wuyoo naneen, ñii di wuyoo Fall, te mu wulante ñi ñëpp, mu woon na ci ñëpp ak taalibe ñëpp. Ba loola amee tam, loolu mooy bokk gi mu bokkal ci askanu maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina.
Muy woo nag bokk yi mu bokkal askanu Baasel, ndax sëñ Amdi Khady Fall kat day nitu wóllëre, ndax Baay Daam Baasel mii maamam moom mii ak Baay Masamba Baasel mii maamam moom mii, ku bokk Kawsara yëg nga Sërif Asan Fall ni mu daan dale kër Baay Masamba Baasel ci Ndakaaru. Baay Masamba Baasel ak Baay Daam Baasel muy woy juru su aji faat Baasel nekk Ndakaaru, te booba Ndakaaru jooje bokkul ak tey. Booba ak murit ñu bari dañ koy nëbb, ñu feeñu seen murit de daloo njabootu Seera Faal gi di leen teral. Ba Yàlla dogal Baay Masamba Baasel toxoo nag Ndakaaru ñëw Njóob Baasel, def fa kërug Serif Asan Fall, kërug Kawsara, ni sëñ Amdi Khady Fall kër gaa ngoog. Sëñ Amdi Khady Fall jël doomam ju baax ji di jëmm ju tedd ji yebal fa, boole koog murit Kajoor yëpp. Sëñ Amdi Khady Fall nag ñëpp ay wóolëreem lañu, ña sant Fall ak ñi fay wuyoo Fall ak ñiy wuyoo Mbàkke, ñëpp ko bëgg, mu bëgg ñëpp. Bàyyi laat nag ni ginnaaw ba mu woo bokkam yi sant Fall ñuy Cheikh Ibra ak ñi nga xamante ni dañuy boroomi tànk yoo xamante ni Sëñ Tuubaa leen defal seeni maam, moom it askanu Baasel bi ko Yàlla boole te muy askan mu sell ba nga xamante ni bi ko baax ki nekk ci géej gi maamam la sëñ maam Cheikh Ibrahima Fall daan yebal muy fekk Sëñ Tuubaa ci géej gi. Loolu doy na ak sell. Nee na askanu Baasel yépp mu ngi leen di woo. Ko bokk ci askanu Baasel ci néegum ndey mi ngi lay woo. Ko bokk ci askanu Baasel ci néegu baay mi ngi lay woo. Mi ngi woo tund Kajoor wépp, Pekes ak lu ko wër ba Ngaay. Nee na bu loolu jàllee tam mi ngi wër, mi ngi woo tundu Tayba, bàyyiwul kenn, ndax foofa tam day pekkub Sëriñ Asan Fall, pekk mooy magasin. Bàyyi laat Fall ne na la ko tàmbalee jogo kër ma tëgg, Daaru Fall, Mbooro, Daaru Xuddoos, Tayba Njaay, Tayba Mbay, Tayba Xab, Minam, kër Mbay Seneba, Mbayeen, kër ma Mbay Xëri, Saam Kekk, Saam Joor, Pambal, Bayti Dakar, Bayti Sanc, Mbengeen, kër Samba Yaasin, ñoo toggoy jamaa ba ngay dem tëddum lébu. Nee na bàyyiwul kenn ba jandeer, ndax yëg na ni ñoom ñor sëñ Amdi Khady Fall ñor na leen, ci ñor ga leen Sërif Asan Fall ñor, ci ñor ga leen Seera Fall ñor ba ndey te ndey saamam si Ibrahima Fall moo noon daara ñu yekk bañ ko joxee daara ji muy daara ji neex naa déeyaale ak Yàlla. Kon ndey tuddul ndey, déey la tudd, daara yi ndey tund woowu wépp bàyyul kenn. Sëñ Abdu Laat Fall ne na dëkk ya yooyee nag ba ni nga ñëwee Mérina Dakar, nee na ba ni ngay ñëwee Ngaay Mexe, ba ni nga ñëwee Tiwaawan, wëllëre yaa nga fa ak soppe ya ak Pir Mbaar, bàyyiwul kenn ba tund Kajoor nag, ba pëleen dédd ak pëleen pool, mi ngi woo ñëpp. Li ko fa tàmbalee wuti ndànd, nee na mi ngi woo ñëpp ba nga yegg Ndar ak Louga ak tund Njàmbur. Sëñ Abdu Laat Fall nee na la ko sëñ Amdi Khady Fall defal foofee. Te it daara ja di lu mat a bàyyi xel. Sëñ Mor Njaay Ndaay mu maam si Ibrahima Fall moo fa defal daara di fa liggéeyal maam si Ibrahima Fall. Mu wàcc fa ab liggéey, ñu ne ko Mor Njaay Ndaay wàcc na, mu ne hee hee, am Mor Njaay Ndaay dem ba teg ab tànkam fa ñu ko teg, nit dem ba teg ab tànkam fa ñu ko denc, jar na sol daal weñ di ko dox ba mu xar. Te sëñ Mor Njaay Ndaay mu nga fa mu Seera Faal, daara Seera Faal jooja ñu yeesal loola ko, mu di ko yeesal. Waaye nag Faal, yal na fan wu gudd te ànd ko wér te mucc cim ndog. Woo nga ñëpp nag, waaye man mi fa ñëw ñëwati fa, ñooñu wuy si nañu la, tàmbali ko Njóob Baasel googee ba tund Kajoor ba Kees, bàyyul kenn, ndax pek Kees pekku maam si Ibrahima Fall la, te Kees itam maanaam capital Sëriñ Asan Fall la. Mi ngi woo waa Kees kaay gépp, bàyyiwul kenn, ndax wëllëre yi dafa bari. Mi ngi woo waa saw jant ba Dakar. Sëñ Abdou Laat Fall ne na mi ngi woo Côte bi bépp, ndax ba Mbuur ba Jiwaalo mooy Sawaal, sëñ Abdou Lahad Fall nee na ay wo soppe ma fa ne ak i wëlëreem day woote ba Fatick, bàyyiwul kenn. So wëlëre yi ne Kawlax ak soppe yi ne Kawlax, nee na bàyyiwul kenn. Nee na bu duggee fii nga xam te ne nag mooy tund Serigne Touba nag, li ko tàmbalee Touba Mbàkke gii, Njaaréem, Mbàkke Bawol, Kawsara Fall, Gojo, Ngigis, Touba Fall, Darou Rahim, Gébb Fall ba njëkkër ma jéey, nee na bàyyiwul kenn, mi ngi woo bokkam yépp ñi fa féete. Kon nag bu loola jàllee tam, sëñ Taala, sëñ Abdou Lahad Fall nee na mi ngi woo autorité bépp, bàyyiwul kenn. Jamono jii nag ku ci wax dina am noo waxee. Sëñ Abdou Lahad Fall nee na politikul nag, waaye la Alxuraan wax ni wa abtaqi fi ma ataka laahu daara laaxirata wala tansa nasibaka mina dunya, ci la woote. Alxuraan ni lu ngeen am na ngeen ko fàggu seen këru àllaaxira, waaye seen cër ci àdduna bu leen ko fàtte. Te ci àdduna ji lijjanti bi dafa am ñu ko Yàlla teg ci seen loxo. Moom nag la mu donn ci maamam mooy takku, laxasu, liggéey, jub, ànd ak ñëpp, fàddikul kenn waaye parparluwul. Waaye nag mi ngi woo nag mboolem ñi nga xamante ni ñoom la Yàlla tegandi réew mi ci seen loxo, muy autorité bépp, bàyyilu kenn. Tàmbalee ko ci président de la République du Sénégal, muy président Macky Sall, teg ci premier ministre am, teg ci ministre de l'Intérieur ak ministre yi mu bokkal gouvernement bi yëpp, di ci teg gouverneur de la région de Thiès ba nga xamante ni fa lay liggéeyale Sëriñ Amdi Khady Fall liggéey bu màgg bii, di ci teg préfet département bu Tivaouane, nee na mu ngi leen di woo bu baax a baax, dafa teg sous-préfet bu Mérina Dakhar bu baax a baax, di ca teg maire bi nga xamante ni moo ko coiffé. Waaye nag di woo nag borom dëkkub Njóob Baasel bi nga xamante ni maanaam mbéy ci sa bëti woom ak ñamu bokkal Njóob Baasel ñëpp, bàyyiwul kenn. Nee nag lam fa bëgg mooy luy maye ngërëmul Yàlla. Ngërëmul Yàlla nag, buur bëgg na ko, ab sëriñ bëgg na ko, ndaw bëgg na ko, mag bëgg na ko, góor bëgg ko, jigéen bëgg ko, ndax Borom Tuubaa moo wax ne ridan wa rahmatan minallaahil badi xayri mina dunya wa ma fiha jami. Am àdduna ak li ci biir, am ngërëmul Yàlla gën, te foofu ngërëmul Yàllaa nga fa. Sëñ Abdou Lahad Fall nee na bu ñu xëyee dañ jàng Alxuraanul Karim, suñu demee ba alxuraan ji yegg, dañ jàng xasaayid Sëñ Tuubaa yi Xaadimu Rasuul yii, xasaayid yi nga xam Sëñ Tuubaa ne def naa ko fitalu ñetti ngémmiñ, ñetti ngémmiñ te ñaar ngémmiñ aman. Sëñ Tuubaa ne xat xaada mat yi lahu lil mujtadiina jaddan, lil muhtadiina huddan, lil muqtadiina raddan. Sëñ Tuubaa ne ku bëgg teraanga, xasaayid yi gën a gaaw. Nee na ku bëgg jub, xasaayid yi gën a gaaw. Nee na ku bëgg a aaru, bëgg a wéeru ci loolu aar, xasaayid yi gën a gaaw. Ne dañ jàng xasida yi. Bu ngoonee dañ yëkkati baatub laa ilaaha illallaah, muy sikkurullaahi bi Sëñ Tuubaa wax ni sikkurul illaahi lil xuloobi xóotoo isin tafaafa annaha tamootoo. Nee na xol ci lay dund, ne dañ ko fa yëkkati ba xol ñëpp sedd. Cheikh Abdou Lahad Mbacké, Cheikh Abdou Lahad Fall, ah kay, moo wax ni ba boobaa tam dañ fa waxtaane baaxu Borom Tuubaa Xaadimu Rasuul ak baaxu maam Cheikh Ibrahima Fall, waxtaane fa baaxu Sëriñ Asan Fall ak baaxu sunu jàmbar ji ñëpp di ñaan mu yàgg fi te wér, sëñ Amdi Khady Fall, ak fekkee tal. Te di ko ci jiitalal nag ñaari kilifaam yi ci kanamam, sëñ Modou Mountakha Mbacké ak sëñ Amdi Cheikh Modou Fall Mbend ak njaboot Sira Fall gi. Kon nag sëñ Abdou Lahad Fall, taarix sëñ Bada Caam Madina Fall Thiès, joxe katum nag, te kat nag moom du caaxaan, boo wëññee nag rek mu seer. Kon képp ku am aw xew, woo njabootu Borom Touba, woo njabootu maam si Ibrahima Fall, woo say bokk, woo tund wi, woo àdduna, ku la dimbalee ci berne di nga ko sant. Kon sëñ Bada, yaa ñi mel ni yow ci Baay Laat, te buñ leen tuddan tey fii fi la ñuy fanaan, waaye fàttiwu ci kenn.
Nee mu ngi koy fàttali ñëpp. Bis la nag boo xam ni lu ca waay def Sëñ Amdi Xadi Fall nga ko defal, lu ca waay def Serigne Assane Fall nga ko defal, lu ca waay def maam si Ibrahima Fall nga ko defal. Te maam si Ibrahima Fall lu ko waay defal borom Touba Xaadimu nga ko defal. Kon mi ngi woo ñëpp, bàyyiwul góor, bàyyiwul jigéen, bàyyiwul soppe, bàyyiwul ab xarit, bàyyiwul murit, bàyyiwul tijaan, bàyyiwul xaadir, bàyyiwul laayan, bàyyiwul dabax yu, bàyyiwul ab sëlsël yu, bàyyiwul kenn, bàyyiwul ibaadu rahman koy wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammadu rasulullahi. Bàyyi laata ñu lay woo ci bisub lislaam boobu nga xamante ni bisub maam si Ibrahima Fall la, di bisub si Suñu Amdi Xadi Fall. Kon nag bis baangu bis ba nag 2 fan la ci weeru mars, muy le 2 mars gii nu jublu 2024, le 2 mars 2024. Sëñ Ablaat Fall nag nee na su sañan le premier ba sax nit ñi dañuy mën naan dañuy français ndax àttan na gan ña ku ñëw dina la teral, dina la berndeel. Ne ku mën a yendu si moo ko gënal, yendu si moo ko gënal. Mu waxtaan ak bokkam ñu sant Fall, waxtaan ak bokkam ñu sant Basel, waxtaan ay bokkam ña nga bokkal Kajoor, waxtaan ak ay bokkam ñi mu bokkal wax aslamtu nafsi, waxtaan ak bokkam ñi mu bokkal wax ashadu an laa ilaha illallah. Tund wépp la woo, lu waay gën a teel ñu ab xolam gën a sedd. Riddan wa rahmatan min Allahi badi xayri min dunya ma fiha jami. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi barakatuh.